Dox na ci diggante njiitu réew ma woon Macky Sall ak Ousmane Sonko. Bu ñu sukkandikoo ci Jeune Afrique mi gëstu li ni mel, xamle ne accord googeek déggoo ak waxtaan ga daa am ñoo xamante ne dox nañ ci tànk jàmm, ku demee ni Abass Fall, Ousmane Yara ak Anna Sakho ak Marième Faye Sall. Yéen cabinet kenn ku ne ci ñoom béy na ci waar wu yaatu ngir déggoo mun a dox ci diggante njiitu réew ma woon di Macky Sall ak Ousmane Sonko mi falu tey premier ministre. Yéen cabinet lépp nag ngir mun a sànq Amadou Ba mi doonoon candidat bu Benno te mujj ca jàll ci élection présidentielle yu ñu jógee. Mu ngi ci yéen cabinet Walf Quotidien. Yéen cabinet Critique mu ngi ñuy dégtal Ousmane Sonko premier ministre mi ñuy xaar ci Assemblée nationale. Yéen cabinet bu ñu deful ndànk mun na jël voie de contournement, ndax ci jamono ji wóoragul ngir mu teg tànkam ca pencum ndaw réew mi. Yéen cabinet assemblée googee sax mun nañ ko tas saay su ne. Su ko defee Ousmane Sonko du fa mun a daanaka janook député yi, mun naa xaar beneen Assemblée nationale gu yees ngir mun a dégtal askan wi déclaration de politique générale am. Yéen cabinet di L'As mu ngi ñuy dégtal coalition Benno Bokk Yaakaar, groupe parlementaire ga ne ca assemblée, sàkku nañu ci joru ngi ñu denk wàllu hydraulique ak assainissement, docteur Cheikh Tidiane Dièye, ngir mu indi leeral ci lu sooke dàqub docteur Cheikh Dieng ca ONAS. Bokk na ci bëgg nañu ay leeral yu tukkee ci jëwriñ gi, ndax ba léegi am na lu laxasu ci ay contrat yoo xamante ne contrat yama neex gré à gré yu am ca ONAS, te ki nga xamante ne mooy docteur Cheikh Tidiane Dièye loxoom génnu ca. Mu ngi ci yéen kabi di L'As. Yéen kabi di L'Info génnagul ba léegi ci Assemblée nationale googe. Kii di Abdou Mbow mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar sàkku na ci docteur Cheikh Tidiane Dièye, jëwriñ gi, indi ay leeral ci dogal yoo xamante ne daanaka lu tax jëlu ko dakkal ay contrat yoo xamante ne marché gré à gré ya yu dox ci diggante ONAS ak entreprise bi di Tawfekh Taysir ak Deglas ak yeneen entreprise, lu tax ñu jox leen loxo ba jox leen yooyu le marché te daanaka la ca war amu ca. Doon lu Abdou Mbow di leerlu ci jawriñ gi ñu dénk wàllu hydraulique ak assainissement. Yéen a bi di L'Info ne keneen kuy leerlu ci jamono ji di député di Guy Marius Sagna bëgg naa xam li wundu contrat goo xamante ne xaatim nañ ko 31 ci weeru sulet 2024 jëm ci jox marché ay chinois, maanaam lu toll ci 900 000 logements yoo xam dañ ko fab jox ko chinois yi ñu war koo tabax, te booba léegi amul ci benn entreprise bu Sénégal goo xamante ne cëru na ca. Doon lu jaaxal lool Guy Marius Sagna. Yéen a bi di Yor Yor gi xëy dalal Amadou Ly mi jiite mouvement Yeesal, wane na jaaxlem ca la xew ca Senelec ci njiital Pape Demba Bitèye ma fa newoon, ne yorinam daanaka dañ ko war a gëstu, saytu ko, ndax war nañ koo jubbanti ci jamono ji. Loolee bu amut nañu bàyyi jub-jubal ak jubbante gi ñu woote ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Amadou Ly yemu fa, sàkku na itamit ñu leeral ko marché gré à gré goo xamante ne toll na ci 203 000 milliards ak yu toftal yoo xamante ne dox na ci diggante Senelec ak West Africa Energy. Daanaka la ca laxasu ci marché yaama neex yéeme na lool, doon lu soxal Amadou Ly, ma ngi cay leerlu. Yéen kabi di Bés de journée moom Amadou Ly ak ile contrat gi dox ci diggante Senelec ak West Africa Energy doon na lu ko soxal, ba tax na joxoñ na ci baaraam ki nga xamante mooy Pape Demba Bitèye ak Samuel Sarr, seen loxo génnu ca. Bokk na ci contrat googe dañ ko xaatim ci diiru ko 25 at, doon lu doy waar. DG mañu fal bees ca boppu Senelec, Pape Toby Gaye, mañu ne loxoom génnul ci système gi, maanaam ci doxalin gi, bu ñu sukkandiko ci Amadou Ly. Yéen kaabi di Les Échos mu ngi ñuy dégtal lu aju ci presse bu Sénégal. Daanaka ñu ngi ci jafe-jafe yu tar yoo xam ne dañ koo tànc. Presse baa ngi ci guddi gu bër setagul. TNT gaa ngi nii tege, fisc beek dakkalum convention ak aide à la presse goo xamante ne yembagul, ba tax na patron de presse yi wooteeb ndajeb daar daar ëllëg ci ajuma ji. Yéen cabinet bokk na ci tamit sàkku nañu ñu fexe ba joyantuwaat secteur gi ni mel. Kap moom jàpp ne bu ñu deful ndànk mun nañu soobu ci anam yu métte métti ci presse bu Sénégal. Sàkku nañu waxtaan dox seen digganteeg nguur gi. Cheikh Niass, PDG bu groupe Walfadjri, jàpp ne Walf ak jafe-jafeem ci wàllu koom, waaye nag ubbi na capital gi ñëpp. Bokk na ci Maïmouna Ndour Faye moom wax ne daanaka 7TV ak jafe-jafeem mu ngi ci wàllu koom, waaye nag kalaame ci yoon kii di Cheikh Bara Ndiaye. Mu ngi ci yéen kabi di Les Échos. Yéen kabi di Le Quotidien ba léegi génnagul ci jafe-jafeem. Presse bu Sénégal mu ngi ci guddi gu bersetagul, daanaka contrôle fiscal gi tege ci jamono ji ak aide à la presse goo xamante ne ba léegi yembagul, ak mise en demeure yoo xamante ne jot nañ ko jox ay organe de presse ci jamono joo xamante ne kenn mënatul lire suñu lamb ak stade tëj nañu rap. Cap moom mu ngi alerté, mu ngi ci yéen kabi di Le Quotidien. Yéen kabi di Sud Quotidien xëy di ñu càmbaral ay compte bancaire yoo xamante dañ leen a tëj rap.
Pression fiscale ak convention ya ñu dakkal ba tax na presse gi ci jamono ji ay mbiram tar na lool, mu ngi ci coono yu métte métti. Kap moom gis ne buñ ci jógul gaaw, presse privée bi ci dee la jëm ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Yéen a bi di Le Mandat mu ngi ñuy dégtal ba tey presse bu Sénégal ak radio télévision sénégalaise RTS ak na muy doxee léegi bees ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Yéen a bi di Source A mu ngi ñuy dégtal yi tamit ndaje mu yaatu doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak ñañu jotoon a teg loxo, ñu duppee leen ay détenus politique, ak secteur informel bi. Ousmane Sonko am lu ko metti lool ci ñoo xamante ne jën leen bunduxatal, daanaka ñi ñu door leen ay balu fetel, ñi amee gaañu gaañu yu métte métti te kenn yóbbu leen bitim réew mun leen a faj yi. Ba tax na googule dossier dina ci taxaw, jàpp ne sax dañ ci ubbi enquête gu yaatoo yaatu. Yéen a bi di Source A ne am ñu ngi indi leeral ci mbirum 140 milliards yoo xamante ne dañ ko jox njiital Ecotra Abdoulaye Sylla, te chantier yam ca waroon a amal ca Diamniadio dara yembu ca. La ca leer ak ni mbir ya tëddee ak koppar googeek na mu demee, yéen bi di Source A jot na ko leeral ne lañ ca tudd yëpp ak na mbir ya demee wute na lool. Yéen bi di L'évidence ne tax na sax moom Abdoulaye Sylla njiital Ecotra kalaame na ci yoon. Leeral.net ci la mu jot a xamle ci contrat goo xam ne dox na ci nguurug Sénégal ak salfañe gañu ne moom la Abdoulaye Sylla def ci contrat gi ni mel. Loolee nag la Abdoulaye Sylla jàpp ne dara amu ca. Yéen bi di Le Soleil mu ngi ñuy dégtal autosuffisance alimentaire bay dundee. Yéen cabinet bu ñu deful ndànk daañu taxawal ab brigade de sécurité ngir gën a ñag ak saytu lépp lu jëm ci wàllu dundu gi ci réew mi. Yéen cabinet di Turbine mu ngi ñuy dégtal wàllu paj mi sooxe na lool ci jamono joo xamante ne maladie mënatuñoo nelaw ba yandoor, seen bakkan a ngi ci xottu gerte. Secteur gu métte métti gu tar moom la paj mi di dund ci jamono ji. Yéen bi di Turbine moo ñu ko yëggee. Yéen bi di 24 heures ne Ila Touba, Sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalif général des Mourides, woon na ñëpp ci màggalub ren ji. Bokk na ci soññ na ci taalibe yi ñu taxawu gan yi, waaye nag di dëkkee di jàng alxuraan. Màggalum jàmm la ñaanal ñëpp.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog sosa Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bi nag, ndax li nekk ci biir, nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la, xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.